Maam Cheikh El Hadj Malick waxoon ni wa in amalan ankaxta ilman tanasala bi mulkin mudamin laysa fihi xurubu. Waaye mu mel ni itam li sëñ Babacar jàngale woon ci tarbiya taalibe bi himmatin aw bi xaalin day feeñ ci biir ñi bokk koskaas. Am nay ustaaz, am nay imam, am nay muxaddam, waaye ñoom ñëpp kenn ku ne bu gàmmu jotee wala événement xadara bi doo gis ñu sol seen mbubb bi yooyu, dañ koy simmi sol tenue koskaas nekk ci gan yi di ranger ay dàll ak di may ay ndox. Mu mel ni kon yoon la pour tarbiya taalibe yi.
Barakallahu Pape Amadou. Xam nga Seydil Hadji Malick dañu wax ne waliyu mursal la. Moo tax dafa imité yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu nekkoon mission am. Xam nga yenent bi daf ne ad diinu nasiha, an nasihatu lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin. Cheikh El Hadji Malick nag ñëw teg foofu tànkam ngir yaatal diine ji, ngir tasaare ko, ngir laaye biir jullit ñi. Fa tabaarakallahu, dégg nga woote bu rëy boobu mu woote: alaa yaa banni haza zaman daawtukum li ixyaai diini bil ulumi ajibu. Loolu lan la ci jublu? Mooy diine kenn du ko appliquer tant que nga xam nan ngay jëfe. Fa arifuni qabla an taabuduni la borom bi wax ci xadisul qudsi. Cheikh El Hadji Malick nag képp ku mu njaboote foofee la bëgg nga teg fa sa tànk. Moo tax décentralisation ñoom it di ci liggéey liggéey bu am solo. Bu yàggul dara def nañ benn jotaay tuddee ko ëttu Maodo. Lan lañ ci doon jublu? Mooy jàngal ndaw ñi, wan leen seen héritage u maam bi ñu fi bàyyi. Lépp daf ko teg ci xam-xam. Ndax damay faral di jël waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuslihu al amalu illa bil ilmi. Jëf du mën a tegu fa mu war a mën a tegu lu dul xam-xam moo koy mottali. Lu dul xam-xam mooy lumière bi nga xam ni moo la jëf ji kat fii nga ko war a jëf, fii nga ko war a jëf. Loolee la Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu lancé njabootam, tabaarakallahu, jàngale ko ay taalibeem, mag ñi nag ñëw tasaare ko ay doomam ba ci sëtam yi fi nekk tey alxalifa, tabaarakallahu, yaatal liggéey boobu. Koskaas di ci liggéey liggéey bu am solo, mais ci biir Koskaas décentralisation nga xam ni fépp ci àddina bi, rawatina ci biir Sénégal, fu fasanti ko dëkk nekk ci àddina, dinañ fa yóbbu oustaz mu joxe message u xadara bi. Fa tabaarakallahu, ci ni ko alxaaji Mbuub waxee. Seydi Hadji Malick nag radiyallahu taala anhu, kenn amul fayam. Xam nga sëriñ bala muy mat sëriñ, sëriñ mooy dalay conditionné, defal la orientation ni la fii la Yonent bi jaaroon, nañ fa ànd jaar man ak yow. Moo tax mu jël fa tànkam teg ko fa. Xam nga jaamu Yàlla yi bi ci gën a rëy, ëpp ci doole, mooy salaatu ala nabi. Xam nga lu tax? Mooy Yàlla daf ko njëkkee: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Yàlla nee na man julli naa ci sayyidul wujudi, samay malaayika julli nañu ci sayyidul wujudi. Kon nag yéen ñi bokk daayiratul iman, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag garanti ñiy julli ci moom. Xam nga boo déggee imam Munaawi di wax ne sallu ala al Mustafa yaa kulla man samia ak yaa xaw ma nu ñu ko waxatee, sallu yaa alal kamali an nabi baahil jamali. Xam nga ahlul kamal ñooy ahlu tijaaniya, walahul jamaalu walahul kamaalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayrul ummati, mais cheikh mooy xayrul awliyaa yi. Loolu moo waral Seydi Hadji Malick nag bëgg jullit yépp bu ëllëgee su yonent bi dekkee ñu gestu seen bopp gis Sayyiduna Muhammad Yonent bi dafa wax ni bu ëllëgee ñi may gën a jege ci sama xeet wi mooy ñi ëppoon lu ñu julli ci man.
sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi xoolal burdu niñ ko décentralisé ci àddina. Xoolal burdu, xoolal rek maa aadama allahu mawjudan wa aw jaramax duuman salaatan dawaaman laysa tan asiru. Loolu kan moo xam dayo bi? Kenn xamu ko ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Parce que ni yenent bi toll noonu la ñu jullee ci moom. Gis nga ba ci satar bi sax: mawlaaya salli wa sallim daiman abadan xala xabibika xayril xalqi kullihi. Mais daiman abadan, waaw, feek existence mi ngi am, Yàlla jullit Sayyiduna Muhammad Te nag kaay ma wax la, julli gi du dog même bu ñu la dugalee sa biir bàmmeel.
sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga foo mas a taxaw julli ci Yonent bi, Yàlla bind na fa malaaka yu julli ci yow ila yawmil xiyaamati. Bu ëllëgee bu ñuy posé sa jëf yi, dañuy jël salaatu yooyu tegal la ko sa balance su jëf, nga mën a texe dem àjjana. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko ci xàqam mu ni: maa min abdin yusallimu alayya ila radda allahu ruuxi alayya xata arudda alayhi salaam. Tey boo nekkee fii ci Dakar, nga julli, nga dem ci burdu Dakar ba, nga wax mawlaaya salli wa sallim daiman abadan, Dañuy détecter sa tur ak sa turu ndey ak sa turu baay ci Sayyiduna Muhammad, ni ko Pape Amadou Diouf julli na ci yow rasulillah. Yenent bi jóg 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 fay la nuyoo, julli ci yow. Te man salla alayhi llahu marra salla alayhi llahu ashra marra, wa man salla alayhi ashra marra salla alayhi llahu miata marra, wa man salla alayhi miata marra salla alayhi llahu alfu marra, wa man salla alayhi alfu marra, Yàlla ni tadxul janna bi xayri xisaabi wala iqaabin. Ba pare nag Yàlla jël benn barrière dox ko sa diggante ak naafeq. Waaw, boobu yiw ki la ko indil, ndax am nga fayam?
Déedéet.
Kon dañuy wax jërëjëf Seydil Hadji Malick, yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te it honnêteté am ak yaatoom, xam nga baatu wasalliyan yaa ilahi wajziyan yaa ilahi anna Muhammadan al muxtaara fil qidami, wasnu boobu natte ko ak mawlaaya salli wa sallim daiman abadan.
Waaw.
Ba pare mu def 30 bunt moom Seydi Hadj Malick. Weer wi di 30 fan. Rabiul awal 30 fan la. Su ko neexoon mu ne yéen sama njaboot, guddi gu jot ci rabiul awal jël leen benn buntu ngeen jàng ko. Waaw, ngeen jàng ko. Waaye mu ne déedéet, damay jëfe la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Parce que Seydi Hadj Malick, bu ñu fàtte ni miracle am mooy roy Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Miracle Seydi Hadji Malick mooy al istiqaamatu. Waaw, ndax moom ma nga taxaw rek ci baabul ilaahi, te ni du ma jonkaru mukk, du ma jóg fu mukk ngir ragal sama borom. Fa bayna yaddaya mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan aqiran mustaisan li siddati.
Maa la ko wax.
Loolu mooy miracle. Xam nga Seydi Hadji Malick amul miracle bu mu wane ci àddina. Miracle Maodo daal mooy al istiqaamatu ak taqwallahi. Ba pare mu jëlee ko nag ci roy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te foofu lay woo képp ku mu njaboote ak lu taalibe suufe suufe. Seydi Hadji Malick ci niveau boobu la lay woo. Xam nga boo demee ci réew du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Écran géant ya fa nekk dañ ci bind ñaari xadis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn bi mooy nan la ñuy duggee ci jàkka. Nga ni nga wax bismillahi, julli ci Yonent bi, def sa yéene, dugg si jàkka ji, jiital sa tànk ndeyjoor. Beneen xadis ba ñu ngi ci bind amul benn jullit, laa yuminu ahadukum xata yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Waaw Pape Amadou, loolu mooy lan? Mooy man Pape Amadou, li ma yéene sama bopp lan laa yéene Pape Amadou. Loolu mooy waral sama ngëm Yàlla mën a mat. Loolu mooy waral sama ngëm Yàlla mën a wat, ma yéene ko Mbuub, ma yéene ko Amet Ñang, ma yéene ko mboolem jullit. Mais xoolal Mouhamadul Bouchiri di égyptien, dëkkul ci réew mi. Xaw ma nit ku ñuul la, xaw ma nit ku weex la, xaw ma ndax jël na tariixa, xaw ma ndax jëlul tariixa. Mais lu tax Cheikh El Hadji Malick so jël burdu indi ko ngir yaatal ko? Xam nga lu tax? Bouchiri dafa am cër ci Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa inna lii zimatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqa bi zimami. Ma ne nag bu yowmal xiyaamee, bu yenent bi jëlee drapeau ñi doon tagg yenent bi, parce que wala yuxaasabu jalilu man ismuhu Muhammadun aw Ahmadu. Xam nga Seydi Hadji Malick, Malick la tudd, Malick fa wadd si, wala nga ni Malick si. Muhammadul Busiri nag moom moo am sensu tudd Sayyiduna Muhammad, te ñoon dañoo am jagle xusoosiyee la ñu am. Yenent bi nag, waaw kay nag, su wër suy wër nag tribune bi, danaan waaw ñi ma doon tagg ci àddina, ku ci gën a rafet la tagg, ku ma dàq tagg, ah sama turandoo ngi nag, dama koy faral jox ko drapeau bi. Mais honnêteté Mouhamadul Bouchiri mooy wër ci mbooloo mi ani Seydil Hadji Malick Sy ba gis ko, sumi couronne bi ko yenent bi takkaloon, takkal ko Maodo, jël drapeau bi takkal ko, jox ko Maodo, ni ko bu jibile dee am, yaa zibile, yaa war a zibile.
Ndax fa mu jaar.
Ndax fa mu jaar.
Ak la mu liggéey.
Ak la mu liggéey.
Macha Allah, yaakaar naa Seydina Muhammad mi ngi dëggal ni léegi ku dul yéene nag gën turandoo.